Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Naby TV 92 officiel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellusiwaat ci seen émission jàngat ci l'islam. Ku ne xam ne nag gàmmu nag moo xew. Waaw, gàmmu moo xew, mooy juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soppe bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy soppe bi Yàlla bi, mooy xaritu Yàlla, mooy sunu soppe. Moom la ñu sunu boroom wax ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Su fekkee li ngeen di woote ci bëgg Yàlla dëgg la, topp leen yonent Yàlla Muhammad, su ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Moom la sunu boroom wax ni: wa in tutiicuhu tahtadu. Moom la Yàlla cité ci alquran ne ko yow ku la topp rek jub. Ne yéen bu ngeen bëggee jub, topp leen yonent bi, ku topp yonent bi jub. Loolu tagg wu rëy la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sunu boroom wax ne wa innaka la ala xuluqin azim, ne ko yow yonent Yàlla Muhammad yaa ngi ca njobboxtalu tedd ngay jikko ya. Fi Yàlla nam mu doomu aadama yegg fa ci mbaax, yonent plafonné na ko, yegg na fa, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sunu borom ne ko wa rafa'na laka dikrak, danaa yóbbu sa tur fépp ci àddina. Yonent tombewul ak télévision, yonent tombewul ak rajo, yonent tombewul ak journal, yonent tombewul ak internet. Li ko xaaj dudu kenn waxoon rek, te turam daj na àddina. Mu ne ko feeñoo ci télé, waxoo ci rajo, bindoo ci journaux, te sa tur wër na àddina dootul fay. Ndax Yàllaa ne ko war a faana laka dikrak, danaa la yëkkatil sa tudd àddina yépp xam nañu yonent Yàlla Muhammad, te ñu ngi ko xamee ci jikko ju sell ak mbaax ak liggéeyam bu rëy ci àddina boo xam ne kenn mësul réussite li yonent réussite, sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Yàlla yabal ko ci nit ñi gën a dëgër bopp ci doomu aadama yi, maanaam ci biir mbindeefu Yàlla yi, nit ak jinne ci gën a dëgër bopp. Yàlla moo leen tuddee ak thaqalayn. Ah, thaqalayn mooy ñaari ndijj bopp yi. Li Yàlla bind kenn xamul nu mu toll, waaye ña ca gën a dëgër bopp muy nit ak jinne. Kon buñ ko yebalee ci nit ak jinne, yebal nañ ko ci ñi gën a dëgër bopp ci lu Yàlla bind. Ci biir ñu dëgër bopp ñooñu, arab yi ci gën a dëgër bopp, gën ci rëy. Loolu la Yàlla def, Yàlla yebal ko ci seen biir. Rëy nañu làmmiñ, rëy nañu ci wàllu jikko, maanaam ay nit yu rëy lañu, maanaam dañoo orgueil, duñu gaaw a nangu dëgg. Ñoom duñu nangu dëgg, li nu bëgg rek lañu xam, te am nañu fit, mën nañoo xaste, bëgg nañu àddina. Lii yépp dajaloo ci ñoom. Yàlla yebal yonent seen biir, ba pare mu nekk seen doom. Ñi ëpp ci ñi muy woo mën nañ koo jur ci ay at. Xam nga lii yépp bu tegaloowee, mission bu metti la ko Yàlla jox, ne ko nag aca demal. Yonent bi dem mook ñoom, mook ñoom, mook ñoom, muy wax ñu koy saaga, léeg-léeg ñu xas ko, léeg-léeg ñu traité ko de njabarkat, léeg-léeg ñu ne ko du waxkatu dëgg. Mook ñoom ba ñoom ñëpp na groupe seeni oom sukk, sallallahu alayhi wa sallam. Ku xam Abu Sufyaan na mu tolloon ci jamono, ak rëy gi newoon ci moom, ak njaddari gi newoon ci moom, ngeen baal nu. Abu Sufyaan dem ba fu yonentu toog mu ñëw na groupe sukk ci suuf. Kenn mësul am lu mel noonu ci moom, te kenn mësu ko am ci nawleem yi muy dundandool ci Màkka. Ndax ñoom li nu gëmoon mooy ñoom ñoo gën a tedd ci li Yàlla bind. Du nu sukkal nit, du nu raamal kenn, ñoom du ñu topp ci ginnaaw kenn, ñoom ñoo gën a tedd daal ci lu Yàlla bind. Xam nga loolu erreur gënu ko rëy. Waaye yonent jubbantiwu leen ci force, déedéet, mais ci tedd ngay jikko, ci mbaax, ci yiw. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalida alqalbi lanfadu min xawlik.
Kon nag faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Yàlla ne ko xam nga nii ñu la wëree tey, ñi gënoon a dëgër xeer mooy ñi arab yi tey ñoo gën a dëgër xeer, seen xol yii moo gën a dëgër montagne yu Makka yi. Sunu boroom ne ko tey ñoom ñëpp ñu wër la, ku la xool di la bëgg a for wann ndax mbëggeel gu jéggi dayoo. Yàlla ne ko sa yërmande, sa mbaax, sa woyof, sa wàcc ci nga leen tàggatee ba ñu wër la nii tey. Ne ko yow boo dëgëroon xol ni ñoom, boo wowoon xol ni ñoom, boo doon defante ni ñoom, wallahi kon du nu la wëree nii mukk, kon ñépp fañ nañu la, bàyyi nañu la nga wéet, waaye say jikko yu tedd. Cheikhul Hajj Malik feelu ko ca Xilaatu Zahaba ne wa alyanu nnaasi qaalu lam yakun abadan bayna alsahabati da maddin min alqadami, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Wa kaana ashjaa asxa nnaasi axsanahum xalqan wa xuluqan wa xayra alxizbi wal imami. Mu tegaat ci ne wa xaaza maa xaaza lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratami. Cheikh Hadj Malick nee na kenn du yonent bi, lii la ko Yàlla taggee, jikkoom yu tedd yi, mbaaxam gi, yiwam gi. Waaw, kii jarul waxtaane. Mais gàmm loolu la rek, affaire bi c'est simple, mooy fàttalil nit ñi ku tedd ki di yonent Yàlla Muhammad, fàttali leen jikkoom yi tedd yi, fàttali ne mooy royukaay bi, fàttali ne mooy jàngalekat bu mag bi. Loolu lu ci ay wax naa keroog ne danaa ñëw ci bayit yi ma wax léegi ma firi ko. Su demee ba ñu wutal sida bés, àddina bi wutal nañ sida bés spécial bu ñuy waxtaane sida, wutal nañu bés spécial bu ñuy waxtaane sibiru ngir nit ñi xam ko, wutal nañu jigéen bés spécial, droit de l'homme sax wutal nañ ko bés. Peut-être droit de l'homme mën nañ ko yóbbu ci góor ñi, droit de la femme ñu yóbbul ko jigéen ñi. Ku ci ne ñu utal la bés bu ñuy waxtaane. Loo tànn ci àddina bi rek wutal nañ ko bés. Mbëggeel sax wutal nañ ko bés boo xam ne dañuy jàngat bés boobu lan mooy mbëggeel, di ko dundal. Waaw, fa kay fa yonti Yàlla Muhammad nga xam ne wa huwa nicmatul uzma wa huwa ayatul kubra. Loolu la Muhammadul Busayri wax, wa man huwa ayatul kubra. Nee na yonti Yàlla Muhammad mooy kéemaan gu rëy gi, maanaam mujisa yi yonenti def, di dekkal lu dee, di doxloo garab, di laal nit ku feebar mu wér, di xar weer. Mu ne kéemaan yu rëy yii am na lu ko gën a rëy, mooy dikkug yonent Yàlla Muhammad. Maanaam yonent bi kéemaan la, maanaam jëmmi yonent bi ci boppam kéemaan la. Yonent la kenn xamul lu mu doon, koo xam ne foo tuddee Yàlla tudd ko, foo ne laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, jëmm jooju war na yëm ñépp. Koo xam ne bu buggee Yàlla bég, foog nga bégal ko. Soo bëggee dugg ci diine Yàlla nangul la, foog nga tudd turam. Boo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu, foog nga wax wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yàlla door la acceptel sa jullit ne gëm nga Yàlla. Soo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi, Yàlla day dàq sa ngëm, danaan gëmoo ko. Jëmm ji kéemaan la waay. Wa man huwa ayatul kubra. Wallahi Muhammadul Busayri wax na dëgg. Waxaat ne mooy ni'matul uzma. Gis nga xéewal yi ñuy xéewloo fii, ay château, ay oto, ay immeuble, ay meuble, loo xalaat ci àddina, alal judul jeex, soxnaa ki njaboot, lépp ñu dugal ko ci xéewal yi. Yonent bi xéewal gu mag gi, nekk jullit xéewal la, am na lu ko gën a rëy. Yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewal gi gën a rëy, te loolu Yàlla moo ko wax: laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim. Yàlla nee na wallahi way gëm yi defal naa leen xéewal gu rëy, mooy ma yónnee leen ndaw sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw la di boroomi jikko, di ko tedd, di ko yiw. Moom nga dégg léegi Cheikhul Hajj Malik bi may wax ni mu tàggatee, mu ne wa alyanu naasi, moo gën a nooy ci nit ñi. Maanaam yonentu du ko dëgër koo xam ne Soo bëggee jëflanteeg moom, daanaka di nga daw Makka ak Madina pour làq ngërëmam. Yonent ku neex a jëflanteel la, ku neex a jëflanteel la, ndax loo ko gën a bëgg mu bàyyee la ko, loo ko gën a bëgg mu bàyyee la ko. Lu ngeen séqi yéen ñaar ci wàllu àddina, muy am koom, soo ñëwee mu bàyyee la ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko loree mu baal la, boo ko xasee mu baal la, boo ko saagaa mu baal la. Te bu amee njëkk defal la, soo amee njëkk xañ ko, moom bu amee njëkk jox la, soo ko dogee mu jokk la. Soo dëkkee ak moom dana rafetal na muy dëkkee ak yow. Soo xewlee mu dikkal la, boo feebaree mu seet si la, boo deelee mu jaale si la. Ku neex a jëflanteeg, sallallahu alayhi wa sallam. Sidi Hajj Malik ne xoolal li ko Yàlla defal ci daraja. Booy dugg ci diine, boo tuddee Yàlla te tuddoo yonent bi, doo dugg ci diine. Booy nodd, boo tuddee Yàlla tudd yonent. Sooy liqaam, boo tuddee Yàlla tudd yonent. Sooy dugg ci diine, boo tuddee Yàlla tudd yonent. Sooy julli, jullil Yàlla ni mu toll, nga xam ne lépp lañ la interdire, doo wax, doo lekk, doo naan, waaye may nañ la boo déggee ñu tudd yonent Yàlla Muhammad ci biir julli gi, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, te julli gi day gën a baax. Wa man samia dikru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi salaati fa salla alayhi fala shay'a alayhi. Ku dégg turu yonent Yàlla Muhammad mu fekk yaa ngi julli, nee na nga julli ci moom, dara nekku ci. Allahu akbar. Mbokk yi, nañu xam gëddu yonent. Xoolal li ko Yàlla defal. Topp leen waa ji. Sa Xaaj Malik ne lii mooy gaayatul karami fi aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun lirruuxi wal jismi. Mu ne haada gaayatul karami. Nee na aalamul arwaax, arwaax yëpp ruuxu yonent bi la ñu topp. Ñu ñëw fii ci aalamul mulk, mooy aalamul naasut bii ñu nekk, jëmm yëpp topp lil jismi, ñeel jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa Xaaj Malik ne haada gaayatul karami, lii mooy dayo teraanga. Yàlla bind lépp ne lépp topp leen ko. Wa awjada baaqil xalqi taadima xubbihi. Te Xaaj Malik nee na Yàlla li tax mu amal mbindeef yépp mooy màggalee ko yonent Yàlla Muhammad. Mais Yàlla doyewuñu dara, ñun lu nu Yàlla di doye? Wax leen ma ban njëriñ lañ amal Yàlla. Kan moo ko xëyal? Yàlla ku ko gontal. Wax ma sa yow sa présence fii ci àddina, lan ngay defal Yàlla? Lan doona ma jaamu Yàlla gi ngay def de, ndax ci sa bopp la jëmaat, ci sa bopp la jëm. Doona ma alal ji ngay liggéey, yaa koy lekk yàgg sa njaboot. Où est le problème? Lan la ñu defal Yàlla? Amaluñu Yàlla njëriñ ci àddina. Yàlla kenn mënu ko jëriñ, waaye sàkk ne mbindeef yi màggalee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Xaaj Malik ne teraanga yi ko Yàlla defal ak maqaama yi ko Yàlla defal ak cër yi ko Yàlla jox, faaqa nabiina turran fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. Ànd ak lii yépp moo gën a woyof ñépp. Wa xaaza maa xaaza, wa xaaza laq na yonent Yàlla Muhammad maa xaaza, la mu laq ci ay garaat ak i maqaama ak i cër ci jege Yàlla. Lakinu waaye nag lam yumaathalu, laa yumaathalu min tawaaduin, kenn munul yem ak yonent bi ci wàcce gu mu wàcce boppam. Min tawaaduin wa xushuuci qalbi, ak ragalu Yàlla xol, wala nga ne toroxlu xol, war ratami ak kersa. Kenn du ko dab ci kersa, kenn du ko dab ci toroxlu ci wàllu Yàlla, kenn du ko dab ci modestie ak wàcce sa bopp, sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana ashjaa asxa nnaasi axsanahum xalqan wa xuluqan wa xayra alxizbi wal imami. Moo gën a jàmbar ñépp, moo gën a tabe ñépp, moo gën a rafet ñépp, moo gën ñépp jikko, sallallahu alayhi wa sallam. Moo gën ci xeet, maanaam moo yore ngën ji xeet. Mboolem yonent yi ñëwoon, seen xeet ya lañuy baax baax, xeetu yonent Yàlla Muhammad mooy ngën ji xeet. Entourage am moo gën ci entourage ku ñu mës a wër ci àddina. Loolu mooy wa kaana ashjaa, moo gën a jàmbaar ñépp, asxannaasi, moo gën a tabe ci nit ñi, ahsanahum, moo leen gën a rafet xalxan ci bind, wa xuluqan ak ci jikko, wa xayral xisbi, moo yore ngën ji kuréel, saxaabaam yi gën, entourage ma gën, siècle ma gën, génération ma gën, wal umami, xeeta ma gën ci xeet yi, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Muhammadul Busayri radiyallahu anhu ne ko: lamma daa allahu daacina li daawatihi li taatihi bi akrami rusli kunna akrama al umami.
Bi Yàlla ne yonent yaa gën a tedd ci yonent yi, immédiatement ci la ñu nekk ñi gën a tedd ci xeet yi. Seydi Hadj Malick ne waaye ànd ak garaat yi yëpp, jikko yi tedd yi yëpp, mbaax yi yëpp, wa alyanu naasi, moo gënoon a nooy ci nit ñi, cëram yëpp a nangu. Qaalu lam yakun abadan bayna saxaabati da maddin min alqadami. Saxaaba yi nee nañu, boroom xam-xam yi nee nañu, yonent Yàlla Muhammad kenn mësu koo fekk ci saxaaba yi mu toog seen biir tàllal ay tànkam, musta am. Ndax yaru, bal leen ma, ndax yiw, bal leen ma. Kenn du wax sa kilifa yaru. Kenn mësul fekk yonentu toog ci saxaaba yi tàllal ay tànkam bank rek ngir toroxlu ci kanamu buur bi subhanahu wa taala, ngir jàngal saxaaba yi yar. Te képp ku mu yarit, yiw googu mooy ne ci yow, nangu googu mooy ne ci yow, nooy googu moo ne ci yow. Waa dama ne ku ni mel jarul wane ci àddina, ku ni mel jarul fàttali ci àddina, ku ni mel jarul jàngale ci àddina. Loolu mooy objectifu gàmmu, loolu mooy fond wu gàmmu. Forme bi nag leneen la, forme bi la ñuy waxtaanee. Su amee lu ci rax loo xam ne lu diine buggul la, yaa xayti, loolu mënul yàq soow mi, dañ koy seppi sànni fële. Xanaa ku tegoon sa paanu soow sax bu ci weñ daanoo, da ngay seppi weñ wi sànni fële, suukar sa soow te naan. Yooyu la problème. Kon yonent Yàlla Muhammad xéewal la gunu Yàlla jox, ñu di ko bégee. Loolu rek mooy feet, mooy ñu di ko bégee, di sant Yàlla, di fësal ci àddina kane ñun ki nu Yàlla dox sunu fierté la. Ñu ngi bég ci yonent bi, ñu ngi kontaan ci ak dikkam ci jamono, ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér wér, ñu ngi feddali suñu cofeel, di feddali suñu ngëm, di feddali suñu kóllëre ci sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan nag di ko feete at yu bare bare bare. Ku mu neex bañ ko feete, amul problème, waaye ñun ñi ngi béggee xéewalu Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay minute jeex na. Su ko defee ñu ñaanal Yàlla mbokk yi nga xam ne ñi ngi koy màggal, di ko dundal, di yokk cofeel, di fàttali jikkoom yu tedd yi ak juddoom bu rëy ba. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal nu ko aw yiw ba pare mu nekk lu Yàlla gërëm, te yal na ci yonent bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal suñu technicien bi nekkoon ci xarala gi, muy sëñ Mor Diallo. Jaajëfal téléspectateurs yi doon bàyyi xel émission bi, jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.